Yi ngi am contentement ak mbégte saa su ne, comme ni ñu leen ko waxee, si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme ni ngeen ko déggee, Sandiogou analyse bu am solo, jàngat bu pertinent bi nga xam ne def na ko moom saa su ne mu koy amal, comme ni ñu koy waxee rek, heure boo koy déglu si wàllum actualité, surtout nag ci li nga xam ne moo di analyse, boo koy teewlu dafay gën a yee sa xel, waaye tamit daf lay gën a jox nga xool bu baax a baax yow fi ngay jublu, ban dégguwaay ngay am si liy xew, surtout nag si politique bi. Dégg ngeen kàddu yi Moustapha Diakhaté yëkkati, moom nee na ak coow li li muy bari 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 bari, amul kenn ku mën a génne benn dossier, benn rek boo xam ne dañ ci tudd ko ne nag épinglé nañ kii di Mansour Faye, nekkoon fi ministre. Ñu bari jàpp ne dafa bokk si ñi nga xam ne def nañ ay njaaxum si réew mi, ba tax sax nag moom looloo waral mënul génn réewum Sénégal jamono bii nuy wax ak yéen. Tante na ko première ba deux fois, mënul fexe ba génn réew mi ku bëgg a dem. Ñu bari jàpp ne dafa bëgg a daw. Mu ngi noonu, moom Moustapha Diakhaté nag xamle ko ne nag kon Mansour Faye jërul muy jiima daw, kon jërul muy jiima génn réew mi, na toog fii si réew mi, ndax amul benn dossier buñ xoolee si yoon bu ko mën a épinglé ban war koo jàpp di ko indi yóbbu justice ak tribunal ak yu ni mel. Si kàddu Moustapha Diakhaté noonu lañ ci mën a déggee. Kon moom Mansour Faye jërul muy tëdd dal ay damay dem Côte d'Ivoire wala France seeti sama yaay ak yu ni mel. Moom mi fi nekkoon ministre, lu bari nag ñu teg ko si ndoddam si ay tuuma. Loolu nag tax na régime bi xam na nag kii comme yoon mën na xëy jamono topp ko, buñ ko bàyyi mu génn, na toog fii si réew mi, bu demee ba war ko topp nga xam ne du am benn jafeñ-jafeñ. Ndax gis nañ fi ñoo xam ne jamono bi génn nañ réew mi, yoon bésu tey bi bu leen soxla woon du leen mën a jot, ndax nekkuñu réew mi, ñu nga bitim réew. Li leen arrivé si ñooñ nag bañ nan mu arrivé leen si kii di Mansour Faye. Tax nag kon ñu ne ko ñëpp ne ko toogal fii, bul dem fenn, kenn du la bunduxatal, waaye nag buñ la soxlaa ngir ñu mën a jot si yow dina yomb. Loolu moo waral ñu téye ko si réewum Sénégal. Dégg ngeen Moustapha Diakhaté nag moom li mu wax leer na, mooy amul benn dossier bu ko mën a épinglé comme ni ñu ko waxee. Kon jërul muy tiit, jërul muy ragal. Moom Moustapha Diakhaté moo yëkkati kàddu gu ni mel. Dégg ngeen analyse bu am solo mi nga xam ne kii di Sandiogou daan na ko si def. Mu ngi noonu, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñu teewlu. Jaa ngeen jëf.